Course we'll have a look.
Moom la war a njëkkee à travers la presse.
Déjà ci discours bi, il y a l'absence quand même de la presse bi nga xamante ne ñu ngi ko doon xaarandi.
Mais en dehors de ça, aujourd'hui il a invité la presse au palais.
Conférence de presse.
Mais il a choisi quelle presse? Y a pas Sen TV, y a pas Zik FM, y a pas TFM, y a pas RFM.
Xëy na après.
Ban média moo gën a influent wala moo gën a compact que média yi? Nous avons des médias yoo xam ne c'est des médias phares du Sénégal. Donc booy woote woo dialogue wala ngay woote lu dialogue, day fekk yow nga def premier pas bii tax tey Sénégal yi mën a nangu na yow li ngay woote kat suba ëllëg ñëpp a ciy ànd. Mais mënoo sélectionner sa presse bopp ne ñii lay convoqué. Boo demee ba invité journal.
Moom it mu war cee indi ay leeral. Looloo tax tey mu jagleel journaliste yi waxtaan wi. Mu doon loo xamante bii nag àdduna wërngal këpp bëggoon nañu ko, mais nag li ko gënaloon mooy doore ko fii ci réew mi ak doomi réew mi. Moo tax tey ñu nekk ci jataay bi ak journaliste bu mel ni Souleymane Niang, représenté fii groupe Futurs Médias. Souleymane, ñu lay dalal.
Soxna Fatou, maa ngi lay fay di nuyu bu gën a tedd président, monsieur le président de la République.
Voilà sa.
Comme que da ngaa mën a fen, lu nu wax nga ni yaa ko xam te xamoo lu nu signé.
Gars yi, neexul ba neexul nag, mais lii foog ñu waxtaanee ko. Dëgg Yàlla rek, dañ ko waxtaanee ci tey ak ci dal. Man, Kër Dof yi nii ñu leen def, man franchement, en tant que citoyen sénégalais, man lii neexuma. Li tax neexuma mooy ñoom war nañ dépasser niveau bii ñu nekk. Chaque instant askan wi di leen xoolee benn gët, mooy gët goo xamante ne si yéen wéroo leen, da ngeen a dof, parce que doo leen def defuñu nit. Tey jii nii ñoom war nañ innover seen bopp, di élever seeni débat, di xam ni réew mi ñun ñoo ko bokk. Li ngeen bëgg mooy réew mu dox, ñun li ñu bëgg mooy réew mu dox. Tey président fu mu mënti toog ak ay journaliste, waroon ngeen fa mën a toog, mais li tax tey toogu leen fa, yéen a ko def, parce que da ngeen a jël télé bi bëgg koo def télé opposant. Maanaam bu nekkee télé opposant sax tey wax waxi am important ci askan wi, dañuy jël te dañ leen ciy jàppale. Ñun lu ñu nekk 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 ay Pastefien, du ñu gis mukk président de la République def loo xam te ne si du yoon ñu ko ciy jàppale, wala premier ministre noonu. Mais tamit mënoo leen a jël seen télé bi bëgg koo jël, bëgg koo def kaane poobar ci kaw nguur gi. Loolu mënte ne. Il faut ngeen xoolaat seen doxalin, xool ni ngeen di doxalee, di indi ay débat d'idées, ay débat yu am niveau, débat yu am xam-xam, ñu mën a ànd mën a tabax suñu réew mi. Donte nag mën ngeen opposé, kenn bañul loolu, mais toujours boo leen di wax ci seeni débat, ci seen émission, lépp da ngeen di wane ni ngeen bañee Bassirou, président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre. Loolu moo nar a tardel seen télé bi. Opposant dafa baax ci réew, waaye da nga xam na ngay opposé woo, du lu ñëw rek nga xëpp ci kaani. Tey mi ngi nii jural na leen loo xam te ne si kenn xamul foo leen koy waxee fii ba ilaa yow mi diin. Télé bi xës na tudd Kër Dof yi ba pare, dara mënutu koo dindi, parce que doo leen jëf jëfu ñun nit. Nekk leen ay nit, ñun ak yéen ñu bokk débat, bokk liggéey réew mi, moo gën nii ngeen di def tey fu ñuy fu.
Gars yi, on est d'accord que le président Bassirou Diomaye Faye, c'est le président de tous les Sénégalais. Yenn yi bu amee, warul am xàjj ak seen. Waa PASTEF dañu war a dem, waa opposition dañu war a dem, mais attention, da ngeen war a xam ni TFM, Zik FM, Sen TV, ñoom c'est des presses alimentaires. Ils étaient là depuis époque Macky Sall. Loolu ñu continuer di ko def à chaque fois. Lan la ñuy titrer ci lan la ñuy wax loo xamante ne day dem à l'encontre du gouvernement sénégalais, loo xamante ne képp koo gis xam ni carrément li du dëgg. Mais bu leen woowoon sax, waroo leen dem. Ngeen dem fan? Lan ngeen di def palais? S'il vous plaît, arrêtez, respectez les Sénégalais. Wasalaam.
Leen di laaj lenn kese, Abou Diallo, yéen ñëpp laa koy laaj, bindal leen ma ko ci commentaire yi. Léegi Kër Dof yi, bu fekkoon ñoom lañuy lañ invité tey, Kër Dof yi, Sen TV, bu doon ñoom lañ invité, kan moo war a dem? Léegi bindal leen ma commentaire yi, Kër Dof yi, kan ngeen fa xam ko am expérience ku mën a toog di laajanteeg président bi? Ah, Ahmed Diallo ngi nii tey jii nii topp na politiciens yi ba mujj yàq boppam, dem ba président bi di ko relancer, di ko xamal ordre bi ni ko appréciation wu moom sénégalais yi moom loolu seen appréciation la. Ñun man loolu moom liwuma ko ci, parce que dafa tàmm débat beeg jokko maajoor jokko leen ma. Ahmed Diallo dafa dem ba mel ni ab xale bu ndaw. Yow président ngay waxal, ñu may la benn temps lu la président Musta may, nga ñëw di jokko maajoor. Léegi seen TFM gi, Sen TV gi laa la bëgg a wax, na ma kenn wax kum si xam benn professionnel bu mën a toog ak président bi. Kenn limal ma ñoom ñëpp, Kër Dof yi, kenn koo ci xam ku mën a toog ak président bi. Ah, tey dañoo am président bu xeere, bu wow koŋ, bu pare pour dimbali sénégalais yi, président boo xamante ni dawul benn responsabilité.
Waaw, yow Macky nag da ngay golo golo, yow Macky Sall, dinañ la wan ni ñoo la gën a doon ay pourti fop.
Yow wër Fall, maa ngi leen di siyaar. Damaa bëgg ñu waxtaan ci ñeent doomu xaraam yi. Maa ngi jégalu, mais conseil sax laa leen di jox. Omar Faye, Omar Faye, yëg nga ne Sénégal yaa fi dàq duul. Omar Faye, yëg nga ne yow da ngaa duula duula duul ba wow koŋ, xool sa ŋaam yi sax du ñu dugg. Omar Faye, mën nga duul. Omar Faye, mais mën ngaa duul, mais xalaatal yow sa doom yi ñu ngi màgg. Omar Faye, yow bul xalaat ne yow muus nga, muusoo de, sa doom yaa ngi màgg. Yow sa doom dina dem université, ñu ne ko eh yow sa bàyyi ko mën duul la. Est-ce que xam nga loolu? Omar Faye, yow da ngay duul guddi, bëccëg, suba, ngoon, te duul bi yëpp xooloo ci Yàlla, xooloo ci yenent bi. Continuer di duul, sa duul yi ñu ngi ko denc, réew maa ngi avancé. Omar Faye, taxawal na le. Adama, Adama, billaay yaa ñàkk jom, yow mag bu ñàkk nday jom a ngi nii. Adama, Adama, yow jàpp nga ne yow am nga droit toog ci plateau bi wax lu la neex, suñ la jàppee ci kaso bi ngay jooy naan damaa prostate ak damaa jabet, jooy ba ñu bàyyi la, bu ñu indiwaatee nga toog ci plateau bi di fen. Gis nga bu ñu jàppaatee sa ndey ci kaso bi, yow ci kaso bi ngay dee. Abdou Nguer, yow Yàlla nañu Yàlla gisale, loolu rek lay ñaan. Yow awma lu ma lay wax, Yàlla nañu Yàlla gisale, ñu rombante rek. Yàlla na ko sunu borom def ci barke sóor Ramadan bi ñu jógee. Man loolu rek laa la yéene. Abdou, jëlal tout tes responsabilités. Yow état bi lu tax téewu la, xam na ko, ñun ñoo la war a régler. Yow gérer li ngay def, concentré wu te nga am ci fulla ak fayda. Abdou Nguer, te bu ci daw dara dara dara, sampal. Yal na la Yàlla taxaw. Yow Cheikh l'ambassadeur, yow yaa amati jom, yow yaa amati jom, Cheikh l'ambassadeur. Ah Cheikh, Cheikh, yow mi doon wax naan dañuy posone gars yi ci kaso bañ tëj sa ndey benn mois kaso, kon yow yaa amaat di expliquer. Yow tamit boo leen muusoon, yéen ñi pillé dëkk bi, lekk xaalis réew mi, def lu bon ci réew mi, tëj nañ ñi, jàpp leen, rey nit ñi, ñoon ñu ngi daw toog seen kër. Yéen ñi nga xam ne lekkoo leen ci seen gouvernance, dundoo leen ci, amoo leen ci gat, yéen lañ bàyyi, yéenay am fitu dem ci toog ci plateau yi di leen duulal pour yow naan da ngeen di divertir nit ñi. Barki Seydina Mouhamed, benn par benn nangu ngeen ko, da jël ngeen ko. Dafa mel ni yéen déggoo leen waa Y'en a marre, waa kër Lat Diop yéegoo leen de. Dafa mel ni déggoo leen ba Barthélémy Dias ñëwee. Dafa mel ni waa kër Fabo gisoo leen de. Gis nga yéen nag, jël leen seen responsabilité, loolu rek lañ leen di wax. Cheikh, jëlal sa responsabilité. Abdou Nguer, jëlal sa responsabilité. Adama, ay plateau jóge waat fenn nan noonu dama doon foo, jeex na, jëlal sa responsabilité. Ah yow kii nu sax dulkat bu mag bi, Omar Faye, jëlal sa responsabilité. Yow mi nga xam ne nag yaa nekkal Bougane, yow da ngay politique, je te comprends. Waaye ñeenti ñi, yéen jël leen seen responsabilité. Comme jàpp ngeen ne yéen doomu xaraam yi, yéen lañ jël teg leen ci plateau yi, yéen ñi nga xam ne lekkoo leen ci affaire yi, naanoo leen ci, amoo leen ci dara, yéen ay yéenay nagu sarax yi, yéenay bëgg a toog ci plateau yi di def di saaga Diomaye Faye wala di xas Ousmane Sonko. Jël leen seen responsable. Omar Faye, yow da ngaa duula duula duul ba ñuul. Képp kuñ ci jàpp nag, na nga nangu ne yow yaa toogoon di wax ci plateau yi. Abdou Nguer moom, yow Yàlla nañu Yàlla gisale ci barki leeru Alxuraan. Doomu xaraamata njaay yi ngeen nekk, duulkat yu mag yi. Yéen dafa mel ni amoo leen ay doom yu war a màgg suba, ngeen war a am ay doom ne ci dëkk télé bi di duul di duul. Omar Faye, yow duul nga ba sa ngaam yi dugg. Adama, ku la dàq duul amul. Abdou Nguer, yow sosoo la war desor. Seex, yow it sosaatal, da yaa sosoon na ñun dañuy posone ay nit. Sosaatal, toog leen ci télé bi di duul rek. Te ñi nga xam ne ñoo tax ngeen di duul ba ñuy lekk di yàq, lekkoo leen, yàqoo leen, mais yéen a bëgg am fit. Ñun ñëpp un à un dinañ ci képp par benn ñaf seen ndey, doomu xaraam yi.
Bu la Yàlla nattoo nga ni patriote nga, fi Sénégal toll dangaa war a mën a demee sam xel te bañ a demee sam xol. Te Sénégal maanaam booy seetaan télé yi danga naan Sénégal bu may génn di dee, mais boo ñëwee ci dundu nit ñi da ngay xam ne nit ñi nañ daan dundee dara changé wu ci, parce que dafa am ñu am seeni problème, léegi dañ koo bëgg a sëf askan wi. Tey li doon problème mu TFM, doon problème mu Sen TV, doon problème mu 7TV, ñoo bokk benn problème, mooy dañ daan dund ci ginnaaw askan wi, askan wi kenn du ko xam. Léegi Yàlla dogal askan wi dem nommé koo xamante ni am na juddu bu rafet, am na ndey ju baax, jub na, day jubal, day jubbanti. Lawoon mënatu la nekk, mu la koy wax, di la ko jëfe, di la ko di ba pare di gor nag, parce que dañoo ñoo yàgg a wax ne ñu état nguur dafa neex, te ku ñu jox nguur da ngay commencé bew fuy. Kooku saa bu xëyee di leen gën a firndeel engagement am ak gën a bëggam ki waral mu doon li mu doon, parce que dafay fàttaliku ni wërsëgu waay boo gis rek, xàcc boo gis rek wërsëgu waay la. Te tey Yàlla li mu ko def nii tey jii nii dafa am ku mu ko naroon a def, ñu xañ ko ko, Yàlla ñëw retourné ko, kooku joxoñ ko mu doon ko. Kon kooku da koy féddali kóorale chaque jour. Ngeen war a bàyyi xel leen tey, maanaam dagg extrait Adama Fall wala nga dagg bu Abdou Karim Gueye Xrum Xax wala Aïssatou Diop Fall wala keneen ak keneen ñëw di ko pousser ministre de la justice bi, amul sens. Parce que xam nga lu gën a metti, nga toog di seetaan Moustapha Diakhaté muy wax ba ree, nga mu leeral Moustapha Diakhaté mii di ree, Yàlla xam na ni boo làmboon suuf suuf suufam si di nga fa sentir ni kii nii maanaam li mu doon li muy ree mu ngi koy yóbbu feneen, parce que xolam neexul.
Parce que li mu bëggoon amu ko, parce que bu sañoon dañuy rey, di tëj, di toroxal, di def lu ne. Yàlla antuwul, Yàlla teg fi ay xale yu ndaw. Maanaam Yàlla la Moustapha Diakhaté bëgg moom defu ko, la Aïssatou Diop Fall bëgg Yàlla defu ko, la Karim Gueye Xrum Xax bëgg Yàlla defu ko, parce que Karim gëmoon na ni moom bu nee génn leen rek ñëpp génn, nit ñi wan ko ni ko noo newatuñ foofu. Kon ñun la danoo war a jàppale ministre de la justice mu toppal ñu ñi def scandale yi, ñi sàcc ñu xaas. Mais Adama Fall, mais sama gars yi, Adama Fall nag tamit.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sama mbokki patriote yi, maa leen di béggate, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm. Kontaan na lool, suñu xol sedd na, suñu xel dal na ci président de la République jàkkaarloo gi mu jàkkaarloo woon biig ak journaliste yi. Journaliste yi nag am na ci ñenn ñoo xam ne kulunaa yi ñoo leen yónnee woon, ñu taxaw di poser question yu leen neex. Mais président de la République jàmbaar la ba pare, réponse yu leer naññ te àndu ci xol bu bon. Bu doon ndafa la entretien bu yàggee nii day meer góox ay lexam, affaire yi jeex. Mais président de la République ku maîtriser li muy wax la, wallahi asim, ku bëgg réew mi la, ku bëgg ndam la. Moo tax njuumte amul. Yàlla suñu boroom mi xiir ci Seydina Ousmane mu tànnal ñu président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Njuumte amul te dara du hasard. Suñu boroom moo xam lii ci président de la République ak Seydina Ousmane ba jiital ko, suñu boroom fal ko premier tour. Kon ñun suñu xel dal na, ñu ngi gën a kontaan. Doxal leen. Président de la République dafa am loo xam ne dafa ñëw ànd ci ak ñun, mooy Ousmane Diagne, ministre de la justice. Fan yee jàll dañ ko gis Assemblée nationale mu góox ay lexam, taxaw naan waaw man kenn du ma teg pression. Mais gars yi dañu comprendre loo bari bari xam-xam ak daraja joo mën a am, ñi la def li nga doon am nañ droit teg la pression pour nga liggéey liggéey bi gaaw. Du manque de respect, du dara, parce que dañ leen yéene ngeen am ndam, dañ leen yéene ngeen am ndam total. Kon am nañ droit di leen teg pression. Te président de la République loolu la wax, nee na moom dañ koo fal mu jël ci ay pouvoir am fale. Comme ñi ko fal wala ñi ñu fal am nañ droit teg ñu pression pour ñu gaawal liggéey bi, te loolu mooy dëgg. Nekk leen ay nit, yéen membre du gouvernement bi yépp, xam ne ñun taxawaay bi ñu taxaw mooy taxawaayu ngeen am ndam. Ci la ñuy dox guddi ak bëccëg, bu ngeen ko yëgee ak bu ngeen ko yëgul, buñ feeñee ci écran yi ak buñ feeñul ci écran yi, saa bu ñu yëkkatee suñu tànk di dox ci ngeen am ndam lan bëgg. Waaye des fois da ngay gis nit mu góoxee la xam ba newi naan nii nii ankay am nañ droit ne leen nii la ak naa. Leneen li ci des mooy nee na caay-caay gi Macky Sall di yëg di def yëg na ko, waaye lépp dina leer. Macky Sall du bàyyi. Sénégal da koo jox bépp tranga boo xalaat ci àdduna, jox ko président de la République pendant 12 ans. Macky Sall rey booy yi, wàccaat ba pare di gas ci suuf diri leen. Macky Sall andi ñu ko ci réew mi, ñu jëflante ko ak ñoom. Baneen bi nee na Maïmouna Ndour Faye moom kulunaa yi ñoo ko yónni woon di taxaw di poser question yu ko saf. Moo taxit réponse nañ ko réponse bu ko saf. Mu ne waaw, ñi nga xamante ne ñooy milliardaires yi ñu jàpp leen ci prison yi, loolu ban sens la am? Milliardaire képp ku fi yori milliard te liggéeyoo ko, sàcc ko ci réew mi, dañ laa war a tëj prison à vie wala nga génne xaalis bi. Ay Farba nga ma kum man di doon nañ génne xaalis wala bu leen kenn bàyyi di leen may ay liberté provisoire, nañ leen tëj ci prison yi bañ génne xaalis bi. Loolu mooy dëgg, parce que am na ay boo yoo xamante ne ñu ngi ci prison bi, xam nañ leen, ay téléphone yi ci leen jël ñu tëj leen. Am na ñu fi def ay un an. Alors léegi wala nit daa gën nit, ñëpp ñoo yem fa Yàlla. Ku sàcc xaalis réew mi na dem tëdd prison. En tout cas Yàlla defal ñu ci réew mi jàmm. Nee na tamit danañ voté loi boo xamante ne day aar ñi nga xamante ne ñooy lanceur d'alerte yi, parce que ba léegi corruption mi nga am ci dëkk bi. Léegi nag buñ ñu aaree wala ñu aar leen, wallaay dañ leen dénoncé, ñu jàpp leen ci prison yi, parce que am réew ku fa nekk da nga koy bëgg di dund patriotisme. Yàlla defal ñu ci réew mi jàmm. Entretien bi suñu xol sedd na ci, wala jàkkaarloo bi mu jàkkaarloo ak journaliste, suñu xol sedd na ci, bég nañ ci, parce que ay réponses yu leer naññ yoo xam ne dafa ànd ak xol bu yaatu, dënn bu yaatu. Lii la Yàlla xamoon, lii la lu Yàlla yéene muy boole ñoo président de la République, muy nit ku baax, ku sell, ku yaatu dënn. Sidna Ousmane Sonko jaar joxoñ ko Sénégalais ñu fal ko. Mi ngi noonu sama gars yi, na leen gën a jàpp, gën a booloo. Am na ay saay-saay yu nekk ci dëkk bi, da nga naan da ngay wax ak ñoom, ñu naan la man échec laa bëgg ndax sama yoon nekku ci, wala 4 avril man sama yoon nekku ci ak nangam. Yéen a xam bu ngeen mënee sëñ bi gasal ay pax dugg ci, mais réussite moom ci kàttanu suñ borom dana am bu ko Yàlla dogalee.
Asalaamaaleykum. Waaw les gars, tey nag moom dañoo mel ni Sénégal, bon, ñu ngi door a am Sénégal gu bees quoi. Sénégal gu bees mooy depuis bërki démb, le 3 avril. Depuis le 3 avril ñun ñu ngi sentir ni Sénégal, maanaam nit ñi ñu ngi suude waat armée, nation, police, gendarmerie, ñëpp. Bon, tey li koy firnde mooy défilé yi am ak kii bi, flambeau yi ñu doon lancé. Day mel ni Sénégal ambiance boobu dañ ko namoon quoi. C'est parfaite symbiose boobu di vivre en communion.
Ok, ci Sénégalais yëpp. Léegi nag, bi ñu ñëwee le 4 avril, xam nga lu am? Sama impression bi ma njëkk a am mooy bâche bi, maanaam bâche bi, bâche kii bi quoi, bâche autorité bi. Li ngay gis mooy Sénégal déjà coupé na ay pont ak France, parce que amatuñu compte yu ñu rendre France, parce que bâche bi amul xonq nopp. Bâche bi, li ci gën a garaaw mooy gisoo ci xonq nopp, amul benn xonq nopp boo xam ne day toog ci ginnaaw président di enregistrer, di jox ay message ay France ay nangam. Déjà, d'autant plus que li ñu doon wax ci sunu langue lañ ko waxee ay ak expression français yi ñu arrangé. Mais ci biir bâche bi da ngay gis ni Diomaye ak Sonko amuñu compte yu ñuy rendre France. Maanaam ñun dañuy def li Senghor doon wax: enracinement d'abord, ouverture ensuite. Léegi nag, bi ñu demee ci feetu indépendance bi, mu jàll lu neex lool, 4 avril bi, macha Allah, Sénégal yépp gis ni mu déroulé. Léegi ñu ñëw ci entretien wu Diomaye bi. Entretien wu Diomaye bi, bon, on a vu, man bon, man personnellement, j'ai vu, macha Allah, une excellente Maïmouna Ndour Faye quoi, parce que bon, di au moins li gars yi di layam layame génn na ko. Diomaye mu permettre Diomaye ak Diomaye leeral ko li ba war a leer ci seen bopp yeeg ci boppu gars yi ak ñi fi nekk, boppu opposition bi. Au moins loolu am na, maanaam leeral bi mooy Maïmouna Ndour Faye benn instant doon na créer ay genre problème, di jéem a créer naan ndax enquête yi day dem ba ci président Macky Sall. Diomaye leeral na ko carrément ne ko képp ku nekk ci kawam ak ku mu mënti doon, maanaam mbir mi leer na nañ, enquête mooy dem, justice mooy jouer rôle am. Bu demee ba ci président Macky Sall, duñ ko épargne. Te boole na ci nag, Diomaye boole na ci, malgré tout ça, Macky Sall jox na ko avion présidentiel bi, jox ko lépp mu dem umra ji. Mais malgré Macky Sall comme Corse la, comme vrai Corse la, malgré ça Diomaye xam na kuubaa yi muy def. Maanaam Diomaye, Macky Sall, Diomaye xam na ni Macky Sall ci Sénégal mu ngi saltel deru Sénégal. Maanaam lépp lu muy def pour Sénégal bañ a stable, Macky Sall ngi ci rôle boobu. Ab anaan boo déggoo Diomaye, maanaam jo mooy Macky bàyyeegul. Diomaye xam na ni Macky bàyyeegul, xam na ni Macky mu ngi def ay coups bas. Malgré Diomaye nee na moom bi mu koy jox avion beeg yooyu, moom ci côté xol bu set la ko joxe ak xol bu laab, bàyyi ko mu dem. Mais nag quant à dossier bu épinglé, bu yemee ba jegg si Macky Sall, amul justice bu demee bay liggéey, amul lu koy épargner, parce que Maïmouna loolu la bëggoon mu leer, leer na ci boppam. Am na leneen lu Maïmouna bëggoon mu leer, mooy presse bi ak seen convention yi, seen kii yi ñuy seen publicité yi. Diomaye leeral na ko lépp ba mu leer nañ. Maanaam directeur yi, directeurs généraux yeeg yooyu ak ñenn ñi bëgg waaju la presse bu la waxal wala presse bu la xalamal, bu la taggal say maam, nga ay jox ay contrat, ay publicité, di ko jox dara. Loolu jeex na fi, dakk na fi. Maïmouna ba pare presse bi nee na leen da ngay nekk en règle, nekkoo en règle, ñoom ñu def lu ñu war a def, parce que nee na gars sénégalais ñoo commandé plat bu met plat bu tàng jër, mooy jub jubal jubal jubanti bi. Jub jubal jubanti bi nag mooy plat bi sénégalais commandé. Te plat boobu dafa laaj ay sacrifice, dafa am lu mu laaj. Donc li mu laaj nag, Diomaye nee na dinañ ko jox ba mu mat sëkk plat bi sénégalais commandé. Li koy waral mooy korité bi ak déjà maanaam réew mi ni mu demee ak ni mu tëddee. Mooy réew mi, ñun gis nañ ni comme korité bi, góor ñi ay jàllaa bi lañ laal wéeru, jigéen ñi laal ay vax, parce que mais biiru sénégalais yi ci boppam, pour la première fois woor nañ weeru koor, maanaam denrée de première nécessité yokkuwul. Korité gi nit ñi woor nañ, c'est vrai, billet de banque xaalis ni mu war a amee, gars yi ni mu daan amee ameew ko, mais nit ñi mangé nañ, lekk nañ à toutes les bourses, nit ñi lekk nañ. Léegi nag d'autant bi ñu demaatee, Maïmouna laajaat na ko, bon, maanaam posture Ousmane Sonko ak super ministre, premier ministre bi, super premier. Diomaye da ko leeral carrément ne ko moom bu sañoon ay DG yu fort lay am, ay ministres yu fort, mais am un super premier ministre. Nee na ko carrément, maanaam Ousmane Sonko ni muy doxee dara dérangé wu ko ci, da ko arrangé sax. Maanaam Ousmane Sonko da ko allégé, da ko dimbali. Maanaam nee na yokkal na ko ci ne presse bi niñ doon def, maanaam di jéem a tëb ministre yi, di jéem a tëb ministre del ministre yenn yi, di jubal direct ci présidence bi, ci président bi, loolu dafa dakk, dafay jeex. Mooy moom nee na loolu du ko may kenn. Gars yi, fi ñu war a jaar ngeen di jaar dem seen ministre de tutelle yi. Leer na, leer na nañ ci Maïmouna Ndour Faye. Maïmouna nag, franchement, bon, gars yi des fois man gis naa gars yi des fois di ko critiquer, di ko kii. Man j'ai adoré, parce que man bu ma sañoon sax xeetu Maïmouna yi dañ cee baax, parce que aussi bon, Diomaye mu koy expliquer nee ne bu muy buy seetaan Maïmouna, ñenn ñi dinañ ko wax naa looy seetaan kii ak mais adduna di toog nekk ci benn pouvoir wala yor dara, nit ñi naan lan yaa fi gën maam, yaa fi képp ku dee looloo la rey. Gis nga ay Maïmouna yi dafa baax.
May ma ne Ousmane Sonko la mënta digérer, maanaam def na lu ne pour jaxase Ousmane Sonko ak Diomaye, lu ne def na ko. Maam daana wax Diomaye ndax buñ la ragaloo ku la radier depuis ca émission yi, mais Diomaye wan na ko ne carrément maanaam may mun a wan mu ngi expliquer ne maanaam confiance amatul entre état bi fi ne ak opposition bi. Moom ba pare nee na stabilité politique amu fi. May mun a déjà yow xamoo lan mooy instabilité ak maanaam trouble politique. Fii ban politique moo fi am trouble? D'autant plus que c'est la première fois ñuy organiser ay élections yoo xam ne kenn contesté ko, benn opposition contesté wul. Léegi nag lan mooy lan dialogue bi ñuy woo opposition? Mais sa waay Diomaye du suivre opposition ci registre am. Léegi nag may mën a laaj na ko ndax ay milliardaires war nañ leen tëj kaso. Diomaye leeral na ko ne ko fii amul kenn ku ñu épargne. Bon, gis naa nag IGFM di jouer ci maanaam justice buy daagu. Diomaye bi mu ne justice buy daagu, maanaam la justice doit être rendue au nom du peuple, mais justice buy daagu, justice bi temps justice du temps peuple bi, mais justice buy daagu. Diomaye leeral na ko ne ko carrément maanaam magistrat yi, nombre de magistrats yi barewuñu. Mooy li Ousmane Sonko daan wax rek naa ne benn tierce personne bëgg a téye réew mi en otage. Léegi nag loolu noonu justice boobu moom mooy kii. Gis naa nag gars yi jóge nañ ci léegi IGFM, TFM ak yooyu, jóge nañ ci jaxase Diomaye ak Sonko ak yooyu, mënatuñ ko, xam nañ ne mënatuñ ko. Léegi dañuy jéem a jaxase Sonko ak ministre de la justice, maanaam pouvoir yi dañuy jaxase quoi. Ministre de la justice jéem a jaxase Diomaye ak ministre de la justice, te pourtant Diomaye li mu wax daa leer, dana moom justice bi dafa war a être rendu au nom du peuple. Maanaam justice pour rapport Cour des comptes yi mënut a épingler nit, justice bi di ko yeexal. Maanaam justice bi su boobaa bu ñu épingler justice bi dafa war a def liggéeyam. Loolu la expliqué. Léegi nag mu wax ko justice buy daaw. Gis naa nag TFM, c'est que gars yi ay mooy mu nag ay TFM ak yooyu da nga leen di comprendre. Ñoom daa am nuñ doon def ñi jubul, maanaam ñi jub nii tey. May mun a li la may nga dugg palais amul woon ci temps Macky Sall. Macky Sall da ngeen ko daan defal dictée préparé, pré enregistré, da ngeen di enregistré pare ñu dindi li nga xam ni arrangé wu leen ñu teg ko. Mais tey c'est la tey première fois Maïmouna Ndour Faye li nga gis mosoo ko gis jàkkaarloog yow di wax ay direct. May mun a xam nga ne yow xel ni yaa ma yéen ak Macky Sall ay lu dañ doon def, da ngeen doon def dictée préparé, da ngeen di def defaat ñu enregistré enregistré door ko jox Sénégalais yi. Maanaam dañuy segg segg ba sonn door ko jox Sénégalais. Tey nag à chaud lañ la jox Maïmouna. Et man j'ai aimé, man j'ai aimé et j'adore Maïmouna. Man bëgg naa sax nga des fi quoi, 7 TV bi des fi média, parce que di nga permettre Diomaye ak nguuru Sonko gi ñuy voir, ñuy xool. Parce que yow sa problème mooy Ousmane Sonko nga mënta digérer, te Ousmane Sonko lii li la Diomaye wax leer na. Yéen li ngeen mënta comprendre mooy ñaari nit yuy ànd, kii Diomaye ak Sonko. Maanaam da ngay xam ne Diomaye njaga ñaaw la juddoo, doon ba màgg, di doon jàng, di jàng, di jàng, dem bay liggéey. Ousmane Sonko juddoo Khombole, Ziguinchor aussi, moom tam topp sur këm dem bay liggéey. Li Sénégalais yi mënta gëm mooy ñaari nit yoo xam ne ci service lañ xamante, kenn ku ne yéene sa morom, maanaam nguur gi, présidence. C'est du jamais vu, c'est la première fois pour l'histoire du monde et l'histoire des nations ñoo xam ne yaroowuñu déjà ay amis d'enfance sax. Boo leen gisee souvent bu kenn ki amee, kenn ki am na ci koo xam ne ki ñàkk sax souvent day bañ di woo ki am pour garder dignité am. Ay amis d'enfance, parce que bon, souvent li ñuy wax mooy ñoo yarandoo. Léegi nag kii am moom moo war a am humilité di descendre, di wàcc ba ci ki ñàkk di ko seeti. Loolu moom mooy, mais nag loolu li muy indi mooy tàqali ko. Léegi nag bii la nit mësut a gis, la Sénégalais xamul. Léegi nag moo jaaxal presse bi, Diomaye ak Sonko. Wallaahi la di ngeen sonn. Léegi nag génn ngeen ci Diomaye ak Sonko, yéen a ngi ci Diomaye ak justice bi, génn ngeen ci Sonko ak justice. IGFM gis na leen ñu ngi ci Diomaye ak justice bi, maanaam justice bi ngeen da ngeen sentir ni lépp a ngi baax. Te alors yéen ay TFM ak ay mooy mu nag yi li ngeen doon nappee ay Macky Sall yooyu, ñooñu dañoo jubadi. Gis ngeen ñu jubadi, presse bi napp leen day yomb, maanaam kaay ma maral la, kaay ma nangam. Li seex yi li Jeune Afrique, président Burkina bi li mu doon wax Jeune Afrique, loolu la ko def nag, kaay ma gérer la su sa com bi, waaw, pour ma lay waxal mu bañ. Loolu moo fi am ak sunu presse bi. Te TFM yéen a ngi dans votre rôle, c'est-à-dire c'est vous contre les patriotes, contre maanaam contre Diomaye ak Sonko. Dem leen rek. En tout cas, quel que soit alpha, fii li ngay sentir sax mooy li ngay gën a sentir mooy ministre de la communication. Déjà moom sax da ngay sentir ni est-ce que gars yi ils ont besoin de ça. Après le 10 nag Ousmane Sonko ngi ñëw.
Maanaam Diomaye ak Sonko dañoo nekk ci yoonu jub. Des fois ñi leen di waxal sax dañuy jàpp ni ñi leen di waxal am na lu ñu desal. Léegi ñoom ñooy oser affronter presse bi, wax leen directement, wax Sénégalais yi, Sénégalais yi di dégg. Léegi amatul intermédiaire, maanaam intermédiaire bi presse bi doon bëgg a jouer. Léegi intermédiaire entre le peuple ak président de la République moo amatul. Président de la République bu ko sentir day wax ak askan wi directement. Léegi premier ministre mu ngi ñëwaat le 10, day wax ak askan wi directement. Léegi presse bii di doon jouer intermédiaire moom mooy sentir sa mort, parce que bu doon wax day wax lu ko neex, bàyyi ci am lu mu ci desal pour encaisser. Encaisser googu nag moo dakk. Léegi nag loolu moo dakk. Léegi lii moo am, maanaam entre le président de la République, le premier ministre, entre l'État et le peuple, amatul intermédiaire. La presse loolu lañ sentir, loolu ngeen may mun a nag. Bon, vous avez fait un bon boulot. Léegi nag yaakaar naa ne leer na ci seen bopp nañ, lépp leer na. Diomaye a été trop clair. On n'a pas de compte à rendre à la France, parce que tey baasu 4 avril bi amul benn tubaab bu ñu war a rendre compte. Tout a été clair, tout a été dit sur un langage boo xam ne Sénégalais yi ñoo koy consommer. Donc li ñu doon utiliser mooy enracinement d'abord, ouverture ensuite. Lépp leer na.